Déglu nañ Malick Thiandoum, nga ne bi ñuy nommé conseil des ministres bi, déglu woo ci woon ay nomination, ñu wàññi nga bëggoon a déglu. Du wàññi nga bëggoon a déglu te dégg ko wàññi. Gars yi dañoo fas yéene la wàññi wenn weer, ñaareel bi weer ñu di ko yokk. Dañ ko bëgg a teg ci ay principe yu wér. Souveraineté alimentaire mooy lii ñu commencé: bay mboq, bay dugub, bay bele, bay ceeb, bay ñebbe, bay gerte, bay lépp ci réew mi. Buñ ko defee boobaa daanu wàññi. Te Malick Thiandoum, comme wàññi nga bëggoon a dégg te déggoo ko, milliards yi ngeen waroon a fay impôt te fayagu leen ko, wax ci ñu jox nu ko, ñu dugal ko ci ceeb bi, dugal ko ci diwlin ci, dugal ko ci mboq mi, dugal ko ci engrais bi, dugal ko ci phosphate bi, doomu aadama yi mën koo jariñoo. Li ngeen war a wax am ngeen ko. Du loolu ngeen doon kaas nekk TFM naa dañoo war a wàññi tey, dañoo war a wàññi ëllëg. Fay leen impôt bi ngeen ameel Sénégalais yi. Yéen a tax mënunoo wàññi dund gi. Yéen a jàpp doomu aadama yi ngeen war a jox Sénégalais yi, ñu war cee tabax ci ay hôpital, war cee defaraat ay tali, war cee jàppale nit ñi. Yow Malick Thiandoum, yow lay wax devant le public, ndax yow laa wax nga ni conseil des ministres bi nga dégg doon nga ci séntu leneen lu dul ay nommé. Wàññi nga ci doon déglu te déggoo ko ci. Daal ni nan wax dëgg, comme wàññi gi mënuñu ko, ndax li ñu war a wàññi moomuñu ko. Moo tax ministre bi jóg, Mabouba Diagne, bëgg a accompagner Sénégalais yi ci mbay mi, ñu bëgg a jàppale Sénégalais yi, wàññi engrais bi, may doomu aadama yi 35 000 tonnes phosphate boo xam dañ ciy jot ci ni mu baaxee. Jiw wi ñu ngi koy commencé séddale, engrais bi ñu ngi koy commencé séddale. Rik waay neneen ci taxaw. Waxi Malick Thiandoum ji war na mën a tax ñu gën a góorgóorlu, ñu bay dunde, souveraineté alimentaire. Noonu bay dunde te focus taxaw ci ginnaaw Mabouba Diagne, maanaam nag, maanaam xar, maanaam bëy, mën a respecté sàmm bi su doolee muy mbay ak sàmm, ñoom ñaar ñoo ànd, ndax liy jóge ci gàtt bi day dem ci tool bi, te liy jóge ci tool bi mën naa dem ci gàtt gi. Malick Thiandoum, na nga wax ni fiscal yi ñu war a fay ngeen fay ko. Buñ ko dugalul ci mbay mi, dugalul ko ci dund gi, su doobaa nga mën a kaas. Waaye fi ne am na loo war a kaas, mbay sawewu tànk. Waxal ci li ngeen amee réew mi, waxal ci li ngeen amee Sénégalais yi, muy fiscal yi ngeen war a fay te fayu leen ko. Moo sooxeloo nit ñi, moo tax ñuy jëggaani lépp, amuñu ko fenn di ko wëri. Ba tax tey jii ñi engagé wu bëgg a jël réew mi, xam ni loolu war naa mën a dakk. Ñu laal leen ku ne nuxum nuxumi, waaye fala budda ja Maodo waxoon, fala budda la Alaaji Malik wax, mënta ñàkk min sakka wa suñuy tawat ilaleex jëm ci Yàlla kurbati suñuy aajo mënta ñàkk.